Nuyoo ñu daal di koy dooree ak 47 doomu aadama yi nga xamante ni am nañ lii di coronavirus fii ci Sénégal. 9 cas positif tey jii la ñu ko am ci arjuma gi, ñeenti di importé, 5 cas contact la. Ministère de la Santé ak Action sociale di fàttali ni 5 malade ñoom daal nañ leen ni faj ba ñu wér. Ngir rek yokk rythme diagnostic bi nag, lii di IRSEF, di Institut recherche en santé ak surveillance jëm ci wàllum formation ak ñoomin seen, dinañu ko jëfandikoo ni ki Institut Pasteur. Ñu teewlu si Abdoulaye Diouf Sarr.
56 tests la ñu def. Ci 56 tests yi, juróom-ñeent ñëw nañ nekk positif. Ci juróom-ñeent yi, ñeent yi ay cas importé la, mooy cas yoo xamante ne dañoo jóge bitim réew ñoo ñu testé leen ñu positif. Juróom yi ay cas contact la, mooy ñi xamante ne jege woon nañ cas bi xamante ne mooy cas numéro 5, ñu continuer leen vérifier. Ñooñu am na juróom ñoo xamante ne gis nañ ne jël nañ jàngoro. Tey donc mën nañ wax ne am na 47 cas yu ñu recensé boobu ak léegi. Si 47 yi, juróom yi wér nañ, 42 yi ñoom ñoo nekk en hospitalisation, ñu leen di toppatoo. Ma leen di yëgal ne patient yooyu ñu nekk en hospitalisation, seen état de santé ñu ngi koy toppatoo bu baax te mu ngi am tan. May wax ne jox nañ instruction Direction générale de la santé mu dugal IRSF, mu ànd ak Institut Pasteur, ñu ànd ci opération wu détection wu cas yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi demander population yi ñu topp digal yi ñu leen jox ci xeex bi ñuy xeex le Covid 19.
Mi nga ko di Abdoulaye Diouf Sarr. Ca 21 Sénégalais, ñetti Ivoirien ak benn Nigérien, ñoom daan nañ leen di teg lii di quarantaine foofee ca Ndar Géej ci diirub 14 ci ay bés lay doon. Ñoom ñëpp nag ñi ngi bàyyeekoo ci ab réew boo xamante ni Covid 19 moom ma nga fay lëmbe. Ginnaaw ba ñu agsee ca Rosso Sénégal ni ki tey jii ci scortu ñi yor kaaraange bu réew Mauritanie, ñoom dañ leen testé négatif, waaye seeni bagage ña ngi ko teg ca parking bu poste bu douane ngir rek ñu mën koo désinfecté. Ci loolu teewlu woon ngeen si suñu xibaar yi ñu weesu préfet bu Dagana Ibra Fall ak Mamadou Diagne. 15 Sénégalais bàyyeekoo ca Espagne ak Maroc, ñoom jamono ji dañoo bloqué wu ca frontière bu Mauritanie ak Maroc 5 fan mi ngi nii. Ñoom it jamono ji ay jafe-jafe la ñuy daal di dund. Situation ci Sénégalais yi nga xamante ni sax ñoo nekk foofee ca jamono ji ca Casablanca toll ci 26. Njiitu réew mi Macky Sall daal dina ci jël ab dogal, santaane ministère yi nga xamante ni ñoom mbir mi yitteel na leen, ñu xool nu ñu leen indee fii ci nu mu gën a gaawee, ginnaaw ba ñu tere ay vol yuy dem ak dikk foofee ca Maroc. Communiqué bu ministère affaires étrangères moo daal di ko xamle. Ñu jàpp ni rek jéego yi ñu ngi koy dox jamono ji ngir fexe ba ñu indi leen fii nii, waaye tamit ci respect wu lépp luy consigne sanitaire te waa OMS di Organisation mondiale de la santé daal dina koy santaane. 11h teg 3 simili.